لي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Darou Mufti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal si Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex, bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
أنت سري يا قدوس متليا.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba subhanahu wa taala, sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénkaat sunu bopp, nu gën a tegu ci yoonu ndigal suñu Boroom te moytu ay tereem. Di dénk suñu bopp, ñun ñépp ñu maase xam ne adduna ji ñu nekk, ni ko waroom xam-xam yi gisee, mooy këru ku amagul kër. Bokk yi, ku amagul kër, kër gëm dëkk mën nañ ko ko abal walla ñu luye ko ko. Yaar yooyu lu ci nit mën a dëkk ci ak kër, lu mu defar defar dëkkuwaayam ba, lu mu ko fonk fonk, bis day ñëw boroom kër ga ne ko soxla naa, mu génn ak yam mën a génne dem. Yam fa xasoon a def, am na ci yooyu mënu koo yóbbaale, da ko fay bàyyi ñu di ko ko xoole. Yàlla na doon lu rafet. Waaye adduna it alal la joo xam ne ku amagul alal mooy sa alal. Bokk yi, koo xam ne amagul daamar ju moomal boppam wala fas wu moomal boppam te di ci liggéey, saa bu borom fas wa soxlaa ne ko indi, mu joxaat ko ni tocc. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Boroom xel mu gàtt rek mooy dajaleel adduna kese, wala mu di ca bëgg bay kekku, wala mu xir ca lool ba buñ ko tuddee Yàlla mu faxas ay noppam. Waaye ku ca bëgg a am bànneex it xamut li xew. Bànneexub àdduna tuuti la. Li fi nit ki nekk lam ciy yëg bànneex, la muy lam fiy nekk la muy gàtt gàtt, lam fi yëg bànneex ko gën a néew. Képp koo xam ne daa bëgg xéewal goo xam ne day yaatu lool, waaye yor àtteb dax dax, ku ko xamul mën naa xam bër bër lu mu rafet rafet la ko ëmb, soo ko tegee ci naaj wi léegi tey nga ñàkk ko. Waaye koo xam ne daa bëgg dund koo xam ne daa am fu muy yem, tàmbalee fi yem fii, na jàpp àdduna. Waaye koo xam ne daa bëgg bànneex boo xam ne lu bànneex ba yàgg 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 mu di ko yëg ak nu mu ko mën a yëge, am na fu muy jeexe, na def àdduna waayam, loolu baa xam la. Waaye bokk yi nag, yooyu yëpp ku ko wut Gisul dara lu dul àdduna kese. Tooñ na boppam, te it weddi na la ko suñu Borom digaloon. Moo ne woon: yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ne Yàlla lu mu digee dëgg la. Na ngeen fexe ba bu leen àdduna wor mukk, na ngeen fexe ba bu leen seytaane wor. Yaa ayyuha nnaasu inna wa'da Allahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Dal ne àdduna ji ngeen nekk, alxayaatu dunya sax la tudd, dund koo xam ne ak jeexam lu jege la, mataa. Daa mel ne matt, daa mel ne sarseb mboob bu oto bu mag wàcce wala oto yu mag wàcce ko, foo toll di ko séen, waaye as ndoomus almet rek mën na koo taal ci diggante bu gàtt, xef ak xippi daanaka rek. Ndax boo ko taaloon tey, bala ngaa tàng, booy tàngal attaaya, bala ngaa naanub lëwal rek mu jeex tàkk. Noonu la ko Yàlla jàngale ci Alxuraan, noonu la ñu ko waxee. Daan ne àllaaxira nag mooy kër gi nga xam ne ku fa dugg dootoo génn. Kër gi ma wax ne kër gu amagul kër la, àllaaxira fa la daarul qaraar nekk. Yàlla na doon fa ñu gënal, waaye am na feneen it. Moo tax Yàlla ne képp koo xam ne dafa jàppe àdduna alal joo xam ne moomu ko, dañ ko cay liggéeyloo kepp, na ko sàmm ba bu ko joxee boroom, boroom sant ko, mu sant boroom. Waaye ku ko jàppe kër goo xam ne dafa luye wala dañ ko ko abalit, na ko sàmm ba buy tàggoog boroom it, xolob ka ko joxoon sedd, ab xolam dal ci moom. Ëllëg si biir bu amagul kër te génn kër googu it, sax buy am, buy joxe kër mën ko ko joxaat. Ci misaal, sëñ bu mag bi, kenn ci bokkam yi ko jege, Maam Cheikh Anta, jëndoon na kër, ñii ne Khombole la moo gën a siiw, ñenn ñi ne Tëngéej. Khombole daal siiw na. Muy wan sëñ bi ne ko daa bëgg mu dem fa ñaanal ko fa. Sëriñ bi ne ko: nga ne loo jënd? Mu ne ko kër. Mu ne ko: Cheikh, kër bale ko kenn am, da nga gental yetti kër. Nit ki balaa ñëw àdduna de, ci biirum ndeyam la dëkkoon. Ba mu dëkk ci biirum ndeyam, ku ne ko am na foo xam ne fii woto yi dañu fay daw, avion yi di naaw ci biir, dana ko jaaxal lool ci yaatuwaay. Mu ne fi cëpp gental foofa te du fa delluwaat mukk. Kenn mu sa juddu delluwaat ci biirum ndeyam. Sañ ci àdduna mu yaatu lool, ñu di ko wax àllaaxira nu mu yaatoo, jannatun arduha as-samawatu wal ard. Mën na koo jaaxal nam ko jaaxale woon bañ ko ëmbee, ba ñu ko laajee Seydina Omar lu gën yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk, dana leen bu guddee fu bëccëg di nekk, bu bëccëgee fu guddi du nekk. Nee na bu sañcee àdduna ba faatu dugg bar sax, génn na àdduna te du dellusiwaat mukk. Ku ñàkk, ku mën a ñàkk, lu ñaan ya bari bari, moom lañ ko, dañ ko ñaan kay mu dajeek yërmande Yàlla, waaye ñaan du ñaan mu dellusiwaat, ndax xam nañ ne mënut a amaat. Nee na ko nag bu tuxoo bar sax, ca lañ ko soge woon këram muy aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu dee safaan it, mën na faa yàgg lool. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daaru alqaraar. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab. Mooy ku fi nekk, nekk fi lim fi war a nekk, xam ne kër guñ ko luyee la wala guñ ko aal, mu sàmm ngoram, sàmm la ko war ca kër ga. Su ëllëgee suy génn it, fa muy dugg mën na gën foofa, ndax kooka mën naa am génn kër nu kay dugg fi te du gaaw génn. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha, mooy dañ naan ku def ab safaan Yàlla fay ko lu tol noonu. Déedéet, Yàlla du fayantu ab safaan, waaye daf ko ko fay tegal, amul lu mu ko ca tegal, da ko koy dencal. Koo xam ne nag lim fi waroon a nekk la fi nekke, moo xam góor la wala jigéen la, te Yàlla tax, wa huwa muminun, te Yàlla tax, fa ulaika yadxuluna aljannata yurzaquna fiha bi gayri xisaab. Loolu nag li ko firndeel mooy ñàkk solo àdduna. Bari na làmp boo xam ne ma ngay tàkk, lu mel ne sondeel wala sax Lu ko niru ñu di ko niitoo, as ngelaw su tuuti mën na ko fay, ndax gone gu ndaw mën na ko ne ëf mu fay. Kon nit lu mu fi am mën na koo ñàkk, lu fi nit am rek mën na koo ñàkk. Waaye bari na koo xam ne it day na ci xéewal lool, ñu koy wax kuy gunaanaat, benn bis bët set rek mu ñàkk ko. Waaye bari na ko yor nguur ba tàyyi it, ak pal rek laa bëgg a wax, ak gu mën a doon, xëy xëy ñàkk ko. Benn ñu nangu ko ci ay loxoom, ay yoxoom, wala mu wéradi mën a tut, wala ab ba jeex mu ñàkk ko, wéyaat nekkaat ci koñ bi. Gis nañ ko ba tey. Waaye am na kook it jàmm ji mu nekke lay topp. Jàmm li ñu ko jàppee ñu bari mooy denc na lu bari ci alal, yor na ay daamar, yor na ay kër yu wuute yu bari ci barab yu wuute. Amu ci fenn fu dépasse ba di yées benn bis ba ko jiitu. Ku ko séen da nga koy ñee. Te moom saa bu wéetee moom kenn, dëkk mu lay dëkke. Lii nii, lii nii, lii nii rek di ci xalaat loo xam ne du ko mën a wax kenn, waaye dana ko xam nag, Yàlla xam ko. Moom la Alxuraan di wax ne ñii nga gis ñuy wëndeelu ci réew yi fu leen neex dem, te ñu bari ñu ngi ne siiwa dem, mu tëleen ticc, moom fu ko neexee dem, di dem ak dikk, di ëndaale lu bari. Nee na bu mu leen yéem, mataaun xaliil. Nam ko doon wute nag, Yàlla na rafet rek. Moo tax lu fi waay ñàkk te fekk amoon na ko, na ko muñ. Lu waay doon wut am ko it, na ko sant Yàlla, waaye bu mu ko puukare woo, bu mu ko def mbégare. Ndax sëñ bu mag bi nee woon na ci làmmiñu Sëñ Abdu Lahad, moo ko nettali, nee na Yàlla lu mu la jox ci xaritam la ko nangoo, te bu la ko joxee ba nga téye ko, ma ngay seet bu ko jëlee ci say yoxo fu mu koy, ku mu koy jot ci ay yoxoom. Moo tax suñu Boroom wax ci xadis qudsi ne kuy bay te ngaa ji ci man, ku bëgg a saxle jiyal ci man, kuy yaxantu bëgg mu tonowu yaxantul ak man, koo xam ne da nga bëgg looy dawal mu fekk la fa, looy fret mu fekk la fa, te ngaa fret jëme ci man. Soo ñëwee da nga doo fekk mu yàqu, day gën a sakkan. Kuy xool koy jëflanteel te du la war mukk, ñëw leen ci man, moom Yàlla mooy wax. Ndax nee na yii di yenti yëf, kuy séq séq ko ak moom, ma ngi la fa tegal loo xam ne bët mësu koo teg bët, ba bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, xel mësu koo xalaat, ndax lam yor du jeex. Te sañ-sañ bi mu ko yoree du tàggoog moom mukk. Zaari'uuni wa taajiruuni, aslifuuni wa aamiluuni, fa inna riixakum indi maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi basharin xat wala tanfadu xazaanati wala yanqusu mulki. Mooy fi muy wax ci Alxuraan ne ñi ko déggal dëgg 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 mooy ñi nga xam ne bu ñu ne Yàlla nee na rek seen dënn rëcc. Innama yuminu bi ayatina alladina ida dukkiru biha xarru sujjadan. Suñ defee lañ leen war lépp it ba noppi ci ibaadaat, su nit ñi tëddee ñoom ñu ne fojjat, seenug wet miinante wut ak seenub lal, wetu ndeyjoor di wetu càmmooñ, tatajaafa junubuhum anil madaaji'. Daan na nag lañ cey jëlee bu ëllëgee xel musta xalaat ne suñ defee lu mel ni lañ daan def danañ am lu toll ni lañ am. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. Yàlla na nu Yàlla xéewale ba ñu mën a dégg njàngale moomu. Mu mel ne fan yu néew ci ginnaaw rek am na ñu doon wër réew mi di, wala bokk ñenn ñu nekk fañ dëkk di wanu naan maa ngi nii, maa man nangam, maa man nangam, maa xam nangam. Waay waay bokk yi, ku ci jot lam doon wut, Yàlla jox ko ko jaarale ko ci yoxoy nit ñi, na wéet fi bu ruq, tiit, jooy.
Xam ne yaakaar yu bari aju na ci moom, xam ne dañ doon tànn, ñu baree bëggoon ñu tànn ko moom, mu xam ne yan nañ ko lu diis, waaye kuñ yan loo nar a yóbbu fañ la ko yóbbuloo, ak payam warta nekk, ak cantam warta nekk tëgg ak fecc, tiitaay ngi la war a doon. Waaye koo xam ne da ko yoroon nit ñàkk ko, na xam ne Yàllaa ko joxoon, jaarale ko ci yoxoy nit ñi. Rikk bu mu saalik, bu mu ñëkki, bu mu joxoñ kenn, ndax kat am na bis ñu ne ko yow lañ jox, waa këram bég, mu bég, ka ko joxoon moo ko xañaat. Na négaat Yàlla te xaar te bañ a xaddi. Te ñi nga xam ne ñoo joxe am nañ sañ-sañ bu baax a baax a baax di xool nag liñ jox ak kiñ ko jox ni mu ko yore. Am nañ sañ-sañ bu baax a baax a baax a baax, ndax koo xam ne da nga doon dénkaane, mu ñëw ne dénk ma, xam nga kuy dénkaane daa dem ne diw am ma dénk la, waaye moo ñëw ne dénk leen ma. Ku ñëw ne dénk leen ma nag, bañ dénk ko, bokk yi am naw sas. La mu war a delloo njukkal nit ñi mooy wëraat fu mu demoon, mu demaat fa ne leen jërë ngeen jëf. Ñaareel ba it, ku ko soxla mën ko gis ak fañ ko soxlaa ak waxtu wuñ ko mën a soxlaa, ndax am na ko fi ñu nekkoon njiitum réew daana wax ne man maay jaamukatu seen soxla yi. Xaw ma wér na wala wérut, waaye loola wér na moom. Wax ji moom lu wér la, xaw ma def na ko, xaw ma def ko, waaye lu wér a wér la, wér a wér. Koo xam ne dañ laa yan moom, fexeel ba bu ñu lay yenn mu bañ a pàllax, bañ a tuur, nga bañ a wàcc ci yoon wi, bañ koo danga xamtalu te limb ko ba nga xam ne soo koy wàccee mu toll na mu tolloon. Te bu ëllëgee it bu ñuy tànn ñu seet ñi ñuy tànn ñoom doon bokk yi tànn fi gën a jafe. Yàlla rek moo ko sañ, moom mi xam ñëpp. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Ku dul Yàlla nag mën ngaa tànn juum ca, waaye rek ñiñ tànn nañ bàyyi xel bu baax baat bi ma fi doon junj keroog. Te ay année 80 bi muy tàmm, 70 jëm 80, su ab jongante masaan am ci koñ, ñey jongante ji dañuy am kersa lool ci lu ñuy waxee waa koñ ba suñ amut ndam. Lu may wax waa koñ ba ak waa kër gi nag daa mat di bàyyi xel lool ci as gor, donte ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Bu ñu xasee ba am, gëmm nañ, tëx nañ, luu nañ, duutuñ dégg, duutuñ gis, duutuñ wax ak kenn. Dañuy am ñu yu yees ñuy wax ak ñoom, di am ñu yees ñu leen di seet si ñoom itam, ñuy am ñu ñuy seetee ka waxal. Yàlla noonu Yàlla musal si jooju jikko, Yàlla na ci jàmm topp. Te ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ di ko tuddoo fas yéene dund, nu bàyyi xel ne fan yi ñuy noyyi dañ ñu ko abal rek, nañ ko jàppee kër guñ moomul. Wërsëg si ñu amu ko si néew, nañ ko jàppee alal juñ jox di ñu ci liggéeyloo, moo xam muy daamar wala boutique rik. Bu ñu demee bay régler inventaire, bu mu yées lañ ñu joxoon, bu ko dara toppatit bu mu yées, na mel na meloon. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Darou Mufti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
يا.
قدوسا متليا
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.